Yërëm leen ngir ga moom xolam ba yaana yërmandeem jërëy na moo tax ba limaam yónnee ci ñoom ngir woolu naa. Salaasa yaamin la njiin am foofa gaañi yeewu leen xol be ca xayrul alamin amoon ca gaari sawrina. Waxtu tisbaar jot maam libaas di jàppa gaaña bëgg a gis ñañam la kewel daal ni jaas foofa yi mbir yéemu na. Waxtu tisbaar jot maam libaas di jàppa gaaña bëgg a gis ñañam la kewel daal ni jaas te foofa yi mbir yéemu na. Gaaña booloo ñoom ñépp a daw doon ndax kewel ga mu awoo ci seen mbir gaaña dem ba ñëw fekk limaamu jàppana. Ñu boole réccu ak naxar jàpp ñu kewel ga fekk far limaamu jàpp na ba muur njañam lay sant rabbana. Limaamu ànd ak gaaña dem tubaab ya naa wiir wiir la jëm xool leen ku bëgg xool limaam dootu fi ñëw ci àddina. Libaas na gaaña mu àndal su ngeen seenatul maawi gaal di kon nga xam leen duma kamaal duma imaamu rabbina. Gaal ga di dem noon ya di ree waaye ba mu àggee gore kuy taal bët njin daal nay ree ngir muxjisaatam yéemu na. Melax ya xuy na ba ngi law yëri di yënguy rax ja ñëw tëg tax ya labbe yépp a daw naa kii xar baa xam yéemu na. Ba seen labbe ba daanay yor aw ya di door ca tax ya ser naa doomi Yàlla bu mu mer kon Yàlla mer mi rabbu na. Ñu naa limaam danoo bëggoon nga dellu maam limaam ni leen dootuma dellu gaaña naan way fu ñu jëm ci àddina. Fekkoon ñu jàppub taalubeem Tafsir Ablaye Jallo limaam ne leen bala maa dellu moom mu dellu kii kay woolu naa. Limaamu nee na bu dul woon ak taalubeem ba du fanaan béer waaye ñetti weer la njiin am béer di sant rabbana. Ñu naa ko yaa imaam waxal ñi la jaxaseeg nun nu daal di leen mbugal mbugul yedul teggi ku fii ci àddina. Ñu naa ko yaa imaam waxal ñi la jaxaseeg nun nu daal di leen mbugal mbugal yu dul teggi ku fii ci àddina. Libaas ne leen jéggal naa leen dañoo gëlëm te réere njiin ndekon duñu ñaane njiin man dey doyloo naa rabbana.
Wóolu leen imaamana wóolu Seydina Ibnul Imaam Hasana na Yàlla fay nu aljana.
Libaas ne leen jéggal naa leen dañoo gëlëm te réere njiin ndekon duñu ñaane njiin man dey doyloo naa rabbana. Amoon na ndaw su ñëw ca beer ba jaaxal leen ngir de leen waar. Libaas ne af ndaw samu ser naa maay seytaane àddina. Ba mu delloo fa mu daloon ñu ne leen ndaw sa deena yéen ñu doon werante yeewu leen njiin du moroom ci àddina. Xerawlu leen xibaar bu yéem waaja ñëwoon samam libaas te naa dama déggi mbiram ma bëgg a tuub man woolu naa. Fekkoon na leen ni taalubeem tukki jandeer mu ànd ak ñoom ba ñu ñëwee ba ca limaam fekk ñuy tudd rabbana. Limaamu naa leen yéen ñi lee bu kenn laalek waa ji lee ku mu jigéel nga yàqule alaxira ci àddina. Ba Ba noppi ñëw ca waaja teg loxam ca kaw bopp ba naa ko foofu yow ba ñëw fii waaja jaxana. Waaja nga kër di yux ca kaw te naa ko man day séeréer bu bew laa sunu baax lay nit ci kaw tooñ lépp waaja nëbbu naa. Ndeke seytaane la su ñëw naroona yaxa man la aw fu ñin xamul moo tax mu ñëw naa damay tuub man woolu naa. Ba mu delloo fa mu daloon ñu ne leen waaja deene yéen ñi doon welen te yeewu leen njiin du moroom ci àddina.
Wóolu leen imaamana te wóolu Seydi Rawna ibnu imaam wasana na Yàlla fay aljana.
Ba mu delloo fa mu daloon ñu ne leen waaja deene yéen ñi doon werante yeewu leen njiin du moroom ci àddina. Yow mi ni xaabal nga bu baax toogal te xam ne lii nga wax mook asi géeja yam du tax ba géej gi jeex ci àddina. Toogal te noppalu te xam ne mujizaati njiin du yam mooy géej xamee sul fu mu yem ku dul Allahu rabbuna. Sëriñ Maxtaar ne jéemalim xar baaxi njiin ak bëggalim gina xi géej ñoo bokk yem Yàlla ko xam mi rabbuna. Limaamu daana leen bayal seen tool ya leen gën a soxal doo yëg lu dul doon xëy si tool gis tool ba jeex li yéemu naa. Te gaaña njiin ya bal ca tool ya du ñu sonn ñoom te tool bu jeex ñu seet bu kenn bayul ba ñu ne leen jant sona. Limaamu mooy toggi añam jox gaaña mooy wutam ndoxam ku gën a bañ njiin la limaam daa defal lii kii yéemu naa. Ku ma sa jaaxle ñëw ci njiin, ku ma sa feebar ñëw ci njiin, ku ma sa jaaxle ba ñëw ci njiin kontaan ba naa ko doylu naa. Ku dogu njiin njiin jokku ko, ku xañ njiin baay lay jox na ko, ku ko tooñit mu jéggal ko, ji góor mbiram kay yéemu naa.
Wóolu leen imaamana te wóolu Seydi Rawna ibnu imaam wasana na Yàlla fay aljana.
Ku dogu njiin njiin jokku ko, ku xañ njiin baay lay jox na ko, ku ko tooñit mu jéggal ko, ji góor mbiram kay yéemu naa. Lii la li baasa xoote moom la daa digal ay taalubeem naa leen na ngeen jaamu boroom mindee fii moo di rabbuna. Mag ak ndaw ak góor ak jigéen la maam li baas ni jaamu leen te lu mu digle it moo leen ca raw ba génn àddina. Bés ba ñu ne ngin génn na àddina ñépp a jaaxle na te fekk yi saa tukki na réewi Kajoor li jaaxle na. Te ñu waxoon yi saay jullee Mahdi yu dem jóg na fële tax ñépp a jaaxle ndekele dina leen bir ci àddina. Seydi Manjoona daal di jël jaasi ne dem Isaa ñëwul kurob imaama lay pareel sa bos dootoo ne àddina. Te ñetti fan Yàlla Isaa ñëw rombe la baya ñu saab fenaa dañuy teeru Isaa tey jii lay wàcce àddina. Seydi ne nun ñu tudde Isaa nan julli nun te dem ca saa sa labbe baa nga naa Isaa mu nu doon seetkat wàccana. Mu bàyyi labbe Yaraax ñuy bàcce soor ya ca Yaraax Mu ñëw jile njiin géej ga neex, keroog ba ñépp waaru na. Mu daldi wuutu Maam Libaas, daldi dëggal la Maam Libaas ne woon yi saay wuutu palaas bi mooy matal daxwatana. Seydi Isaa daldi taxaw, yëkkati diina ji ca kaw, luy bëgg a xotti ku mu ñëw, ba ñépp naa kii yéemu na. Tubaab ya jox ko kóllëre, pulaar ya naa kay gore, wolof ya naa ko yaa gore, amoo moroom ci àddina.
Wóolu leen Imaamana, te wóolu Seydi Roowuna, Ibnul Imaam Hasana, ndax Yàlla fay nu aljana.
Tubaab ya jox ko kóllëre, pulaar ya naa kay gore, wolof ya naa ko yaa gore, amoo moroom ci àddina. Arab ya tampel ka mu ñëw, Alaaji Balla Silu ñëw, naaroo walaay nga kenn du yow, maka la jox li kawe na. Serif Saadix moo la ko jox, nee na Limaamoo ko ko jox, moom it mu noon naa la ko jox, sama yu rëy yi yéemu na. Tubaab ya jox na ko kurwa la sindonoota maslawa, fu ngir liggéeyal leen ñu waa fu ñoom ba jox ko Seydina. Tubaab ya jox na koy médaille, muy ko lëreem ba naa ko kaay, nu dem France ngir yaa ñu doye, loo ñaan ñu may la jaadu na. Moom la Libaas nang way ajal, tubaab ba woo Seydi dugal, ku nekk bu yiw ngir ne bégal, Seydi ak njabootam jaadu na. Bay Seydina ku ma sa ñëw fa moom ak say daraja sew, loo am amit ma xaama sew, ngir martabaam ba kawe na. Ku weddi loolu na nga laaj teerub ministère baa nga laaj bureau borom Ndar ba wu jaaj, yaag sëriñ sépp daje na. Gouverneur ne leen bu kenn yor mbaxana te bu kenn yor meeteel, keroog Seydi fa yor kaalaam ca biir li yéemu na.
Wóolu leen Imaamana, te wóolu Seydi Roowuna, Ibnul Imaam Hasana, ndax Yàlla fay nu aljana.
Gouverneur ne leen bu kenn yor mbaxana te bu kenn yor meeteel, keroog Seydi fa yor kaalaam ca biir li yéemu na. Wuutu na njiit 40 at, julee ka wóor la dik la yit naa leen ibaadaati na maat, sax leen ci jaamu Rabbana. Seydi digal nay taalubeem tabax jumaay Yoff doora dem, ndekete njol maay bëgg a dem wuyu ji laaha Rabbana. Te xam ne ku Yàlla ma soo nga bàyyi mébét foo bawoo, moo tax mu bàyyi fi mu bawoo, ngën ji mébét ba ñibbi na. At ma boroomam ne ka yow tàggul njaboot gi te nga ñëw, Seydina ka yaa Rabbi yow ixfir lana dunubana. Boroomam ne ko na nga laaj, booleel njaboot gi te nga laaj. Seydina leen tey maa ngi laaj, na ngeen jot ruu yi àddina. Boroomam ne ko na nga laaj, booleel njaboot gi te nga laaj. Seydina leen tey maa ngi laaj, na ngeen jot ruu yi ci àddina. Keroog ku teew daal nay jiyaar, jiyaari nafsin la jiyaar, ba Seydi ne gaañi jiyaar leen tey fi amri rabbina. Keroog lu teewul ak lu teew la gaaña joxe ba ni seew, Moomoon àddina ak li mu yeew ba jox ko Seydi ruuxuna. Keroog dambaar ya dal na feeñ ba Seydina leen yéen ñi feeñ ak gaa ñi feeñul seeni añ mooy beel alak ca aljana. Keroog dambaar ya dal di feeñ ba Seydina leen yéen ñi feeñ ak gaa ñi feeñul seeni añ mooy beel ëllëg ca aljana. 20,000 la moor jox Seydina ko yaa ko jar. Keroog ba Seydi daal di yor rajo ba naa ko santana. Te lii day wóor na ku fa teew ba Seydi ne gaaña ka yeew jiyaari nafsin lañu yeew fal yu balli xaadiruna. Yaama gasatin la laaj ciw korina gaaña mu laaj xam ngeen ne yéen ma suma laaj lii day ndigal fii rabbina. Ba kori wa del see laaj zakin ca weer wa ca la aaj bàyyi nu mel ni ku ñu tëj cëpp ka sonjool ma ñibbina. Yaama sasin la dem bàyyi duniyaa ci ak lëndëm ñu naa ko ruuxu yaa ngi dem ku ñuy la xooti ci àddina. Ku ma sa tiit la ku fa moom tubaab ya xam na la fa moom daawuñu ko sànjaafu moom mooy ngar ni Seydi yéemu na. Ñu reeroo ñëw mu defare ku ñaan mu may la lu bare nga mujj naa ko yaagore ruuxu sa mbir sax yéemu na. Tubaab ya jox ko kurwa la sindanoota maslawa xu ngir liggéeyal leen ñu waa xu ñoom ba yokk Seydina. Mooy ngar mi baay Seydi du maas ba tax la be ba ca France yónnay ndawam jox leen ñi paas ñuy seet ci Seydi ruuxuna. Ñu ñëw ba Cambérène ñu naan fileey makkaanam waaye seen xol yëpp Yàlla muur na leen ñu mujj réer ci Seydina. Naka ku wane di mana xoole jantum njoloor bana saraan di xam bay Seydina mi samsu diini rabbina. Ñu dellu jox ko sewetaas ba boora yoon borom France ñu ceen la bay Seydi ne jaas nga mucc kii kay yéemu naa. Ku tooñ mu jéggal du ka taaj di yedde du gëdd ku laaj moo tax ba waaju ma sa waaj ngir laaj ci Seydi doy le naa. Du xas te waate te du jëw du ŋañ na kenn mooy ku yiw moo tax ku koy xas ak a jëw bàyyil te xam ne alkuna. Ku ma sa tumuranke ñëw Seydi teral la ba nga yiw te soo yoree mitit ba ñëw mu ñaan nga wer kii yemu na. Doon na na leer ga ca limaam doon na na taab ga ca limaam booleeg nga neel ya woon ci moom jant la woon ci àddina.
Wóolu leen imaamana te wóolu Seydi Roowuna ibnul imaami hasana na Yàlla fay aljana.
Doon na na leer ga ca limaam doon na na tab ga ca limaam booleeg ngëneel yi woon ci moom jant la woon ci àddina. Mooy samsu islaamil muniir ñëw na ba dem te Yàlla muur xoli mi ndee fi ba ñu réer ci Seydina balaxuna. Jantub lislaam ba suuxina kennu lislaam ba faxana moo goore xol ba yaatu na Seydi tànnee fa rabbana. Ku ma satiit ba jàqaloon ba gis ka xel ma daldi dal Seydi di gaynde mooy kamaal boo lekk lewet ba yéemu na. Jaloole ruuwu Seydina ma nee su ko lim bare na Konte malal ci Seydina Mandione mi gën fi dahrina. Bés ba ñu ne Isaa fanaan na jàmmala yi Kambareen, budul woon ak Seydi Mandione njaxare rey waa àddina. Seydi Mandione a dal di ñëw, mu mel ni Baay Seyde taxaw ak yaari kaalam ya ca kaw, te naa na ngeen gëm Rabbana. Moom am na ndam ci diine ngir topp na roowu laayi ar bàyyi naa man moo di gor te mas la geesu àddina. Moo tax ba Yàlla jox na koy ngëneel ak mujizaat yu rëy, bur Yàlla sax ne dina fay way muñ ña ëllëg aljana. Njanaaw la ñëw na ci Mandione ba ñépp yéem Seydi Mandione, géej ba la teen ba ñépp naan te ndox ma lii kay yéemu na. Noppi na moom te dégluwul waxi rambaaje, dégluwul ku yàq, moo tax muy kamaal, amul morom fi dëhrina. Yal na ko buur Yàlla saxal te yal na buur Yàlla guddal fanam ci àddina te xol yi bokk jaamu Rabbana.
Wóolu leen Imaamana te wóolu Seydi Roowuna Ibnu Imaam Rabbana, ndax Yàlla fay nu aljana.
Yal na ko buur Yàlla saxal te yal na bu Yàlla buur guddal fanam ci àddina te xol yi bokk jaamu Rabbana. Yal na ko buur Yàlla saxal te yal na buur Yàlla guddal fanam ci àddina te xol yi bokk jaamu Rabbana. Ma wax fi tuuti Seydina Abi Bakar bun Seydina Imaamillahi xudwatina, moo jara way ba aljana. Limaamu sol na koy nganeel, seetal ba mu ko nee jàngal ma leetar bi te naa waxal ca kaw ba mbir ma jaxle na. Bay Seydina mbayan kanaan Limaamu man kat jaaxle na, ndax masuma firi xanaa Allahu mooy fatihuna. Imaamu Laahi naa ko yow ndax man nga wax bati ca kaw, mu naa ko waaw tey wax ca kaw njiindi firi lee yemu naa. Limaamu jàngal ko yeneen leetar ba am bis ndaw leneen ñëw andi ab leetar ca njiin, fekk mbooloo ma daje naa. Njiit jox ko leetar ba te naan jàngal lépp Seydina Mbay, jàngal leetar ba banaa defaraat fii day jaadu naa. Njiit jox ko leetar ba te naa ka jàngal lépp Seydina Mbay, jàngal leetar ba banaa defaraat fii day jaadu naa. Njiit ne Ali ña ndax xam ngeen kii fu mu jànge gaaña naan masunu koo yëg njiin ñi leen tey ngeen ko xam fi xawli naa. Njiit ne ku laaj ku la jàngal neel sama baay ma jàngal, ku laaj sa baay ku ka jàngal neel Yàlla mi xaalixuna.
Wóolu leen Imaamana te wóolu Seydi Roowuna Ibnu Imaam Rabbana, ndax Yàlla fay nu aljana.
Njiit ne ku laaj ku la jàngal neel sama baay ma jàngal, ku laaj sa baay ku ka jàngal neel Yàlla mi xaalixuna. Imaamu Laay bi masul dal ba ak siina ko jàngal, njin kay xanaa ko ko jàngal da dul nit waaye jàngana. Ginnaaw ga lay doora laxas di jàngi Seydi Mbay du maas, huwal faqihu bul xiyaas.
Am nay ngëneel ba yéemu naa. Xerawlu leen yaa ahlana, ma wax ci doomi Seydina Isaa jiitut ndax yella na, te mooy sëtub imaamana. Xolam ba yaana tabe na, am nay teggin te gore na, doon na na baayam Seydina Isaa ci ngor goog yéemu na. Mooy Seexu Abdoulaye moom, dundal na diine ji te moom wurus la boo seetee mbiram, doo wax lu dul moom sella na. Du moo diggante du ñëkkal kanam, ku ñëw dalay bégal, yaatal la jox la am ndimbal ba nga bég naa ko sant naa. Dem na baaji bayti laay, wuyu boroomam mi di laay, labbayka yaa rabbi walaay, di sant foofa rabbana. Hamdan wa ni'matan la wax, te teg ca labbayka bu baax, naa rabbi yaa ko moom te saax, laa sirka fiika rabbana. Nuyu na kaabatal haram, def ñaari rakka ca maxaam, Yàlla ne ku taxaw maxaam, lillahi kaana amina. Taxaw na daju Arafaat, ba xam fa ay maarifaat yoo xam ne lëntoon na ba faat ci leeni ulama ina. Def na tawaafa lil xudum, ida afattum la boroom Qur'an digal ujaaj ya ñoom, teg zikrulahi rabbina. Daw na Safa ak Marwata, fanaan na Musdalifata, sànni na jambarayata, su leen ci doomi Seydina. Dem na ziyaari xayru naas, fekk na xabrub xayru naas, mason ya wër ko di kabaas, xolom ba neex ngir woolu naa. Ngir li mu bàyyi jàmmalaay, mason ya baase ko walaay, mu dem ziyaar rasuulalaay, xolam ba neex ca imaamina. Ngir moo waxoon ne samay jëf ndéem wuute naa gën ji mbindeef, ci len na ci wax ak i jëf, duma imaamu rabbina. Ziyaar na xayrul alamin, sukk na ca rawdul amin, tablo ba doy na alalamin, ñu xam ne moo di xayruna. Maa bayna minbari la wax, xadiis ba dem na ba ne sax, ku fa taxaw ba wër ka sax, yaa nga ca dëri aljana. Ne am na lu mu laaj ku ñuy wax saalihan ca foofa mooy këlen dalal mu wax lu doy ci seydi ruuxu rabbina. Laajal sëriñ ba moo demoon, la ñu waxante fil makaan, laysal xabaru kal ayaan, maa gis du yem moog dégg naa. Ak na siyaar na moo di aas, demul siyaar ngir turu aas, ay darajaam jiitu na aas, minal xadimi rabbina. Isaa ma jur doy na ma xaam, limaam mi moo di sama maam, tiitar du weesu foofu moom, am nay ngëneel ba yéemu naa.
Wóolu leen imaamana, wóolu Seydina Ibnu Imaam rabbana, ndax Yàlla fay aljana.
Isaa ma jur doy na ma xaam, limaam moo di sama maam, tiitar du weesu foofu moom, am nay ngëneel ba yéemu naa. Bul fàtte Seexu Raan mi yow, tànki limaamu moom du jëw, du ŋàññe kenn mooy ku yiwoo, xoolul lu jëm ci àddina. Ku jaamu Yàlla mi nu moom, mu daal di kee def askanam, ku dëddu Yàlla mi boroom, dootu ko xool ci àddina. Boo ko gisee mu daal di lay Diggal ci Yàlla mooy ku doy, te boo warul ndax daal di keye def Yàlla fay la aljana. Seetal ma Seydi Caw magam ka doon na maamam ci tabeem, xolam ba yaana muñ na moom, xoolul lu jëm ci àddina. Maandu na muñ na mooy ku doy, bun Seydina ma ñonte mooy setub Imaamu Laahi mi xudwatuna li rabbina. Yàlla na fi buur Yàlla saxal kenn lislaam yi ke jubal njaboot gi ndax Yàlla bégal nunu dëkkaale aljana. Yàlla na nu buur Yàlla yërëm, Yàlla na nu buur Yàlla gërëm, Yàlla na nu Yàlla may ndam ëllëg te may nu aljana. Yàlla na nu buur Yàlla jubal, Yàlla na nu buur Yàlla jàmmal, Yàlla na nu buur Yàlla musal alaxira ci àddina. Yàlla na nu buur Yàlla bégal, Yàlla na nu buur Yàlla xelal, Yàlla na nu buur Yàlla xamal xayra ulumi rabbina. Suma salaatu wassalaam ala nabi xayri lanam wal ali wa sahbil kiram ma daama mulku rabbina.
Wóolu leen imaamana, te wóolu Seydi Ibnu imaam rabbana, na Yàlla fay.
Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma najjina ma'a an-najin wa la tuhlikna ma'a al-halikin. Safansana wal mulka ad-da'im wa muslim bi hurmati la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina.